Saloum, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay lu bëri.
Mais Bébé Saloum, maa ngi yow, kañ la ñu gëj a gisee?
Barke Sëñ Bamba, bilaay yow.
Mais Bébé Saloum, maa la namm man.
Barke Alxuraan, loo ma namm namm naa la ko.
Mais sa combat laa namm fii arène
Waaw, bilaay, maa la ko gën a namm, sama yaram day xasar, gisoo chaque dimanche ma ñëw.
Mais sa yaram kan lay laaj fii tey?
Sama yaram nii, ah, Malick Niang la soxla, parce que Malick Niang.
Malick Niang rek.
Wala Tapha Tine, parce que ñoom laa fi tollool tay ñu ne dama tapet.
Malick Niang wala Tapha Tine.
Ama Neex ragal la, Moussa Ndoye ragal la, ñooñu ñoo fi des, ñoo amul combat, dañ ma leen jox.
Waaye déedéet Bébé waay.
Barki Sëñ Bamba, ku ma ci jël dama lay rey.
Lu sedd.
Ku ma ci jël dama lay rey, barki Yonent bi pare ma la ah.
Boo si jël koy rey.
Gars yi dofuñu de, bu bërekat bi ñëwee, ñu yeew ko, indi mbër mi. Ah, dañuy xoolaat nag, dofuñu.
Mais lan moo Malick, Bébé Saloum, retour bi nan la, nan nga ko liggéeyee sa retour bi?
Waaw, retour bi mooy damaa dem Europe. Toog liggéey. Xam nga ba xam ni am na lu ma yëg. Moo war a def retour, mais nañ ma jox mbër mu bëri coow. Te Babou Ndione daanaan la, ku ne la fi bëreel. Ma jàpp ko, tocca mi ko rek. Def ko rentré.
Def ko rentré.
Babou Ndione laa jëndee daawaat licence.
Yow daal arène nationale nga
Man damaa doon bàyyi, Babou Ndione laa jëndee licence. Le mbëri Waaw, dama doon bàyyi parce que comme gars yi ñoo ragal, am naa leneen lu ma def.
Da nga doon bàyyi. Mais Malick Niang dafa saf saf de.
Moom laa gën a soxla man, bu gars yi jël siburu, ngas laa jël, ngas.
Bébé Saloum a ngoog. Nee na Malick Niang la soxla, mais grand, d'accord nga Malick Niang Bébé Saloum?
Ah.
Malick Niang Bébé Saloum.
Combat la kay.
Combat la.
Waaye ñëpp Bébé la ñuy topp.
Bébé Saloum.
Combat la.
Malick Niang Bébé Saloum.
Combat la de.
Mais sa waay moom bëggul lu yomb de.
Mais Bébé ñoo war a bëre.
Waaw, ñoom laa dem.
Bébé ñoo war a bëre.
Bilaay, ñooñu laa war a bëreel, Tapha Tine laa war a bëreel wala Malick Niang. Comme Moussa Ndoye tapet la, Ama Neex tapet la. Di wër wër loo rek ci booy la ñuy mujjee jël rek. Nañ ma jël ma defaral leen.
Wut nag Malick Niang. Wala ñooñu day dellu Italie toogi
Day dellu, man maa bañ ku dellu.
Non, du bëre kon.
Bébé Saloum daa bokk ci làmb.
Bu bëre wut ak ñooñu rek day bàyyi.
Maa ngi woon Kaolack moom ci Bébé Saloum.
Barki Yonent bi, lu metti ñooñu laa soxla de, man lu metti laa soxla pour ñu xam ne lamb ji dama ci am wàll quoi. Boo ci amee lamb, barke Baye Karim Mbacke, da nga koy wane. Te buñ ma jëlee xam li ma wax. Te waa Kaolack gépp duglu nañ. Takku jaajuwaat ànd ak seen doom. Fekk na Caaroy pare, fekk na Malika pare. Doomu réew mi laa nag, gars yi damaa nekk seen biir xol. Ndax man aw ma noonu noo comprendre laa am. Ku yenn ak man keppaar ba ngoon, boo ñibbee weddi say wax. Barke seen xel, yàlla na jàmm yàgg, yàlla Sénégal am.
Amin, amin.
Yàlla na nga am jàmm.
Mais Malick Niang, nan nga gisee Bébé Saloum, noo gisee làmb ji léegi?
Waaw, lamb ji dafa xaw a dee. Li ko rey mooy ñi ko war a defar ñoom ñoo koy yàq. Li ko war a dundal day jooy fi mu toll nii, muy culture bi. Dañ koo businessé ba mu ëpp, indi ci ku ma mu am ndey ak ku ma mu amul ndey, lii moo ko rey. Mais bu fekkoon dañoo teg lamb axiixan, lamb day dund ba neex, ndax lamb lañ moom ñun jéggaane wuñ ko quoi, waaw.
Macky Sall suba day recevoir waa làmb ak lu làmb.
Waaw.
Ba yow bon, yow invité nañ la.
Waaw, parce que bu wooyee mbëri, ku mu woo, bu wooyee kenn woo na ñëpp. Te mooy président tous les Sénégalais, loolu la Yàlla dogal ba keroog keneen di ñëw. Kon bu wootee damay topp samay ginnaaw yu mag, samay papa, dem wuy ji, déglu ko lam ñuy wax ak lan koy tontu. Parce que ñun réew mi rek moo nu ñor ak nu muy doxee.
Yow boo jàkkaarloo woon ak Macky Sall suba ñu jox la parole, loo koy wax?
Dama naan ko président Macky Sall, ñu ngi lay ziar, di la gërëm li nga fi def, ndax ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Réew mi bëri na tension, te yow rek yaa ci mën dara. Baissé tension yi, baissé tension nag ëmb na nit ñi liggéey, ëmb na nit ñi am jàmm, ëmb na nit ñi lekk, ëmb na nit ñi naan, ëmb na nit ñi def lépp. Moom la Yàlla dogal mu jiite ñu, ku ko bëgg ak ku ko bañ mooy xool li doxal réew mi mu dox ko. Moo doon tontu, loolu laa koy tontu, parce que aw ma leneen lu may wax ak moom, ndax liggéeyu ma état, xaw ma nu fonction état di doxe dara réew ma, waaye sama réew ma ñor ak gone yi.
Yow tu es pour un troisième mandat ou bien mu yem fi?
Non, loolu aw ma ci xam-xam, ay troisième mandat, quatrième mandat, man aw ma ci xam-xam. Moo tax mënu ma cee wax.
Mënoo see wax.
Te du ma politicien ba di ci wax. Mbërum làmb la, porteur de voix la, parce que ñi ma bëgg, am na ñu bëgg Sonko, am ñu bëgg Macky Sall, am ñu bëgg Khalifa Sall, am ñu bëgg Ousmane, keneen ak keneen ak keneen.
Barthélémy Dias.
Moom moo leen da nga leen di bàyyi ci seen choix. Yow sa choix intérieur nga xam li nga def.
Lan nga gisee liggéey Bira Sène depuis mu remplacé Alioune Sarr?
Dara doxu ci.
Waaye Bébé Saloum, bàyyi li ngay wax.
Bu doxee wax ma, yaa ma gën a xam làmb.
Lamb am na leen.
Liggéey Bira Sène dara doxu ci.
Waaye waxal lu tax.
Bira Sène moom laa gën a bokkal ci làmb, ñoo bokk Kaolack. Muy doomu Saalum Saalum comme man. Waaye Yàlla bindul Saalum Saalum, bindul séeréer, dëgg la bëgg ba tax mu ne xulut ak walaw kaana mu ran. Mais làmb doxul. Li fi Alioune Sarr tegoon, lu ko gën a pire la fi teg ci lu sévère, te loolu day rey làmb, mais defarul làmb.
Mais Bira Sène, man gisuma fi lu mu def lu gën a pire.
Ah.
Gisuma ko de, man lan la?
Ah, mu ngi noonu daal, gars yi xam nañ te dofuñu.
Dafa ñu.
Billaay walaay.
Mais yow sa manager la, man li ma soxal mooy ndax sa manager rek lay doxal combat man.
Waaw, démb.
Rek wax na ma combat bi ñu wax laa bëggul.
Kan, ban adversaire lañ la wax?
Non, jarul ma ko wax. Soo ko waxee da nga koy may tot. Jarul ko, bëgguma ko, bëgguma ko. Buñ ma joxee ku ma bëgg, ku ma làmb boole, dinaa bëre ak moom.
Yow daal Malick Niang, Tapha Tine.
Man ponkal yi laa soxla. Bu munta ñàkk ba munta ñàkk, buñ ma joxee booy yi dama leen di gaañ.
Yan booy ngay gaañ?
Booy yi rek, booy yi. Samay morom buñ ma nangul jël, buñ ma joxee booy ba mu rep jël ko, dama koy gaañ.
Waaw, Bébé Saloum, loolu nar sa retour bi.
Sama wax bëreetul. Sama génn bëreetul, sama communication bëreetul, loolu lépp bëreetul. Yow da ngay sama grand, ñu gëj a waxtaan rek moo tax ma may lii. Gars yi dama leen di laaxatu, gisoo bu ñuy ñëw ñu may def nii di gisuñ ma, après ma konne waat. C'est parce que jaru ko. Nii laa mel, jar na wax. Boo ko melee gars yi xam ko. Maa ngi lalu sama ruq di def li ma war a def. Te ku gis Bébé Saloum keroog bu Kaolack bii war a xam ne pare na pour liir laa.
Reug Reug, pare nga pour Reug Reug?
Waaw, force daf may fay bor.
Ban bor la la amee?
Daf maa daan.
Dëgg.
Bi may daan fekk sama yaay gaañu. Ma déséquilibré wu, nekkuma woon.
Ndeysaan.
Ndax boobu génnoon àdduna ma gënal di dund. Mais dana rempli sama contrat ak sama ngor ak ki ma ko signal. Mu mun ta ñàkk ma dem daanu ci, ma koy félicité ca loola, waaye daf maa leb te damay fay de. Man ku ma yoreel fay ma, bu yeboo sax nga raay ma. Maa ngi lay siyaar gara.
Jërëjëf, mais kontaan naa Bébé. Kii gars yi, kii sama waa.